Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, ñu amaan mbégte tey ñu teew fii Géejawaay, dabu si fi benn champion nag, parce que dañ ko doon woo mais téléphone bi daal xaw ma day sonné mu bañ a jël, xaw ma nan lay demee. Ba tax na jotuñu ko nag, ñu jubal si fii Géejawaay dabu si ko fi, parce que ñun ci information la ñuy dox. Dañu toog léegi jot information que ne combat doomu dàngu ak Fils de Balla taxaw na. Doomu dàngu bu Songane Gueye, Fils de Balla bu école de lutte Balla Gaye. Leewtoo production taxawal combat bi. Ginnaaw ba ñëwee 2018 nag, gis nga leen macha allah nañ ñëwoon ci 11 mars Boy Niang ak Sa Thiès. 1er janvier 2018 gis ngeen ni ñëwee aussi tamit ci Tapha Tine ak Yékini Junior, Ama Neex ak Boy Bawol. 19 novembre bii ñu génn aussi tamit bu daaw bi du moins gis ngeen diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Kon dellu siwaat nan macha allah def lañ defoon. Di ci félicité nag suñu papa Père Max Mbargane, nga xam ne moom yàqul làmb, macha allah mi ngi def làmb di ci bay waaram bu baax a baax. Pape Thialis Faye aussi tamit macha allah ñëwaat na gën a continuer li nga xamante ni mooy liggéey bi, ànd ak waa Leewtoo production yëpp. Ñu leen di jaajëfal ak ñi nekk ci site internet bi, ñoom Ndeye Mbacke, ñëpp di leen siyaar. Ba tax na tey ñu taxawalaat beneen combat ci diggante doomu dàngu ak ki nga xam ne mooy Fils de Balla. Combat boo xam ne nag ñëpp a ko bëggoon, bari na promoteur yu nekkan ci bile combat, ñii yaakaar na ne ñeneen sax ñoo koy taxawal, mais nag ñoom ñoo ñëw dox ko ci suuf, macha allah mu taxaw. Xam naa Père Max Mbargane moo jaar foofu. Waaye mbokk yi, noonu la demee samedi incha allah, bu leen fàtte diggante Ndiaye Tine ak xale bi nga xam ne mooy Giro Seras, Bekkaay ak Alliance Biram, Tibles ak Ama bu Samel, loolu Fallou Ndiaye la. Waaye bu leen fàtte dimanche Petit Production nee na dimanche la lamb di doog a ubbi, Pape Bouba mu andi xeeru ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor di moes xeeru Ngor, damaa sonal booy bu njool boobu, boole ko ki nga xamante bi ni mooy njool ma dëkk fële ca Yoof, ñu naa koy bébé bismi, andi ñagas 2 ak ki nga xam ne mooy doomu Yoof, andi caatu yëmbal ak imposé, andi bada 2 ak xale bi nga xamante ni mooy plateau. Macha allah muy combat yu neex. Dañuy nuyu Fils de Balla, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan ak a garaaw booy bi. Maa lay ziar bu baax a baax di la bëggee.
Waaw, moo doon dem, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama papa bu baax a baax, di sant sama yaay, di sant sama sëriñ bu baax a baax, sëriñ Moussa Nawel, di ko ñaanal Yàlla yàgg fi, mu yàgg fi lool.
Amiin.
Di sant njabootu yëpp, sëriñ Moussa Nawel yëpp. Di sant sama mag yi ku su mel ni ñoom Ismaïla Papi, ñoom Landing, Aliou Ndiaye sama mag bi nekk France, sama xarit yi may àndal, ñoom Gànna yéen bu diis Goro Pata, sama mafia gars yi amoo siis yi, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax, di bëggee ñëpp. Di sant Kandji production bu baax a baax, di ko sant bu baax. Waaw, aw ma fayam quoi, di ko sant bu baax, mention spéciale. Kandji production maa ngi koy sant bu baax.
Ak Umonga.
Ak Uma Nga, waaw tamit ak Uma Nga, ñoom Ndaama, gars yi bàyyiwuma kenn, sama xarit yi ma àndal yëpp, ñoom Moussa Koundoul, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ñëpp bàyyiwuma kenn. Képp kuy ànd ak Fils de Balla wala kuy bëggee Fils de Balla, maa lay sant bu baax. Amoo 4 5 6 AKD. Ñëpp bàyyiwuma kenn, di sant Aziz Ndiaye bu baax, Baye Ndiaye, Khalil, Babacar Ndiak, Masata, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, xal Badou Soura, ñoom ñëpp famille Alé Ndiaye, maa leen sant ñoom ñëpp. Di sant képp kuy jàppale Fils de Balla, maa leen sant bu baax. Ak sama patron, sama DG la Diop, sama papa, sama lépp, maa ngi koy sant bu baax a baax la Diop, ak ñoom Omar Mbaye.
Directeur LONASE.
Waaw, directeur LONASE, mi ngi koy sant bu baax. Ñoom Yirim, ñoom ñëpp gars yi, waa mafia bi, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn.
Jaajëf.
Di sant sama soxna bu baax.
Macha allah.
Ak seen waa kër ak yaayam bu baax. Waaw, man ceeb.
Sama jabara ko tàq toogu de.
Gis nga ko sama bosom mën de.
Ku ci xuloo yow tooñ la. Mbokk yi, mi ngi noonu ñuy jaajëfalaat ki nga xam ne mooy Kandji production. Yaakaar naa ne nit ku baax la aussi tamit, di xaritam aussi tamit, di sama xarit, ñu bokk ay xarit man ak moom. Fils de Balla, dañu jot information léegi, ma woo Ménagère doomu dàngu mu confirmer ma ko, ma woo sa ménagère jotuma ko. Sa combat ak doomu dàngu taxaw na.
Waaw, combat bi taxaw na. Man dañ maa woo sax, ci ay nelaw lañ ma fekk. Sama jabar lañ woo sax. Sama jabar la kaññe woo. Ne ko ana Fils de Balla, mu ne ko mu ngi nii, mu ne ko jox ma ko. Mu ne ma combat bi taxaw na, loolu laa ci am.
Lii nga si am?
Barki Yàlla, lii laa ci am. Ñu woo ma ne ma combat bi taxaw na.
Kon maanaam daal yow joxe woo bopp roo ci làmb.
Non, man damaa toog rek ñu ne ma combat bi taxaw na.
Lii nga si am.
Billaay, dama doon nelaw nii, sama jabaram ñooy dama am wul kaññe na ma combat bi taxaw na, jël naa combat, man ko baax na, amul problème.
Nga jëlee ko xel mu dal, lii yomb na de.
Ah mais tamit ñun ay xale lañ. Mun ñoo toog di bañ a bëre. Doomu dàngu sama morom la. Moo tax.
Est-ce que xam nga doomu dàngu borom góose bi?
Xam naa ko bu baax moom, wax dëgg yàlla.
L'homme des cinq kaw cinq.
Waaw, mais bii paa du kaw de.
Ah.
Xam naa ko bu baax.
Ay ñaq ak soq ak Guinée yeeg Farouz ak.
Mais ñu muy bëreel Ñoo ñëpp da leen ëpp doole. Mais mu ngi doog am combat nag.
Ëpp doole. Fils de Balla commencé ti nga nag ku bëreeg soq ak soq ni mu nekk ndaanaan.
Déggoo mu la, xanaa xale lay bëreel mu randa.
Ah mais ay xale la doon bëreel.
Déggoo mu la, xale ak ñooñu dañoo wute.
Lan mooy différence?
Da nga ne Fils de Balla ne ñeneen ñi.
Ok.
Ñooñu is lu nekk si ñoom nekk na ci man, wala lu nekk si man nekk na si ñoom.
Ah loolu de problème bi, loolu de moo ma jaaxal.
Mu ngi noonu nag, moo tax ma ne mu ngi doog am combat nag ci carrière moom dalay bëri ba léegi mu ngi doog am combat coow.
Bii nii Pourtant nag am na fi combat bu ne.
Combat bu ñuy coow nii naan. Man combat?
Ku bëreeg ay Tyson 2.
Non mais combat Waaye carrière combat yi mu bëri yëpp moom la ñuy jox favori.
bëreeg ay Garga 2.
J'ai un combat, mais mu ngi doog am combat dangu ma wax dëgg, yaa ngi doog am combat.
Moom kay mi ngi lay seetaan borom góose bi.
Waaw.
Borom 100% Rio.
Góose bi la, góose bu ñu jàppee dat on incha Allah bu ñu jàppee dat du pousse du passe.
Gis nga ni
Lamb jël lépp lu fa moo koy def mu daan comme lu ma wax ay moromam rek, boo ñëwee xam nga soxla yow taxawal, bul xeex, bul fecc, bul def dara, lépp may ambiance lamb ji.
Dina ko def.
May neexal lamb ji, may bëre, may daan.
Est-ce que maanaam slogan bi nga xam ne jël nga ko chaque jour, li nga wax ci làmb da nga koy def, est-ce que combat ya nga ko doon wax ak bii benn la?
Bii sax bi dama koy def, man lu ma wax moo doon dama koy def. Barki Yàlla, lu ma ko wax dama koy def. Man làmb amul lu may ñëw wax te bari jaar beneen yoon. Man su ma ñëwee ne dinaa la attaqué, dinaa la koñe, damay ñëw attaqué dox sa kaw, bëre la jàpp daan, comme ni ma def ay morom moom noonu laa koy def.
Ok, ci biir combat yi mu bëri aussi tamit damay gis ne chaque jour bu ñëwee en forme lay andi. Du ñëw nga ne dàngu parewul wala du ñëw état de forme bu extraordinaire lay andi tegal ko adversaire am.
Loolu laa bëgg, ndax bëgg ma ko daal ñu naan ay indiwul état. Am mbër yi ma daan am ñu bëri ñu daan naan noo pare daf maa jàpp si gàllaaj.
Lay nga bëggut.
Loolu laay bañ quoi. Dangu dama lay ñaanal Yàlla may la jàmm, Yàlla may la tawféex, ah nga ànd ak sa xel, nga entraîné ba am doole. Làmb ja boo ñëwee nga xool foo tëdd rek jox ma victoire bi. Ndax gàmm mag la, ma mag dafa yàgg ci yoon bi nag, wax dëgg ne Yàlla dafa yàgg ci yoon bi.
Daa teel a bëre de, dangu du mag de.
Non, dafa yàgg ci yoon bi. Dangu ba muy bëri ba muy maa ngi seetaan benn combat moo Garga 2.
Waaw, kañ la woon moo Garga 2?
Ah.
Moo Garga 2 kañ la woon?
Non, loolu yàgg na, xaw ma kañ la.
Ok.
Ba muy bëri Garga 2 boobu maa ngi jàng boobu, man jàppoon sax dinaa nekk mbër.
Ah.
Barki sëñ Bamba, tey bu Yàlla dogal tey mooy dem ba bërëm, moo xam dafa yàgg ci yoon bi rek, na ma bàyyi ma dem rek, te man xale laa, dañ maa yaakaar, waa Guinée dañ maa yaakaar, na bàyyi ma dem rek.
Macha Allah, Pape Bouba, yaakaar naa ne face to face bi amagul nag, mais man maay amal face to face bi. Man nag lu ma tëgg lu nekk rax ci përëm. Salaamaaleykum.
Mourada.
Doomu dàngu.
Maa lay ziar.
Waaye ci loo ne?
Maa ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Waaye yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi cool.
Ah man kat damaa gis nga def ay preuve, gars yi ñi gars yi ragal laa jël, mais am na benn boy bu nekk géej waaye moom bokkul ci ñi la ragal de.
Mourada.
Waaw.
Waaw, damay bañ a jàll yoon quoi. Xam nga li ma la wax.
Aha.
May ma tuuti rek ma def appel soog a wax.
Nga def appel doog a wax.
Waaw, may ma tuuti rek.
Est-ce que du da ngaa nekk ci cumikaay li?
Non, nekkuma ci mukaali bi, c'est-à-dire bon dafa am lu ñu lii ak benn promoteur aussi.
Ok, kon nuyul Fils de Balla, après nga doog a coupé ñu ñëw.
Waaw champion, non, dañ koy siyaar bu baax.
Yee mbër, maa ngi lay fay bu baax.
Di ko wax ne vraiment man moom dama am contentement lool parce que lu ñu bëggoon la mu taxaw. Donc nag comme ni mu daan demee rek, amul ci li baax la war dara warul set. Na fépp metti rek. Waaw.
Non, du yomb yow suma combat yow mun lu yomb.
Waa ji jaratul mu si bari na fees fees yeeg.
Non, dañuy wax nag, dañuy wax, dañuy jaay laamu ji tamit de, dañuy wax de. Dañuy wax de.
Man lu mu yaakaarul maa ngi koy xaar.
Ah. Dégg ma.
Dama ne.
Waaw.
Lu ma yaakaarul maa ngi koy xaar.
Ah yow toogal xaar rek, loo gisee xamal loolu la.
Na lépp metti, man awma dara lu may loo xam ne sax négocier wala na
Yow daal li mu lay ñaanal, amal jàmm rek ba bés ba rek.
Ci lu may wax Xam nga li ma la wax.
Naan.
Man du ma sañoon, man dama yaakaar sax dañuy oo tey ñu ñëw.
Billaay, ma loolu laa foogoon sax.
Na lépp metti.
Non, mënul yomb loolu. Yow moom, yow mooy li ma la waxoon, ma xam ne sama combat yow règlement de compte la.
Bu dara sedd.
Voilà, su ma la daanee ba pare rek, après li ñuy réglé, ñu doog koo réglé.
Waaye dama ne yow bu dara sedd.
Non, mënul yomb. Yow xam nga man mooy daan ko, xam nga man sama dara seddul. Yow xam nga ne yow sama dara seddul.
Macha Allah, doomu dàngu. Kon xam naa ne après bu ma jógee fii rek maa ngi jubal si Rio. Jaajëf. Waaw dangu, yaakaar naa ne déggante bi mujjeewul neex. Dégg nga ko de, laa ilaha illallah. Nee na lum foogul, lum xalaatu sax, mi xamul nu mu ko waxee noonu.
Ma ne ko lu mu waaj rek doyul.
Waaw.
Bu làmb ja lu mu gis rek mu xam ne loolu la.
Moom kay nee na mi ngi xalaat leneen ak leneen lu bokkul ci combat bi sax.
Déggoo li mu la xaar, lu mu la waaj doyul. Ma koy ñaanal moom jàmm rek, ànd ak xelam, ndax bëgguma ko daan ñu naan noo ay indiwul doole wala dafa am luy métti.
Moom da koy andi.
Waaw, loolu laa bëgg, dama bëgg mu indi doole ju bari. Gars moom bu ñu bëri fi sa baal dañ koy sóoraal ba dañu jaral lépp lu leen jaral, luñ mun ak luñ mun sax dañ koy def. Waaw, mais na ko waaj bu baax rek, xam ne combat am de.
Ok, mais Fils de Balla, adversaire yi nga doon bëreel, ay Boy Sarr fii, ay Sang, ay Sarko numéro 2, ay Gin bu Yoof, xam nga ñooñu ñëpp, ay Wës Jàmbaar, ay Tafa Leer, comprendre nga, ñoom ñëpp nga bëreel ñoom daan leen, général bu Malika ba ci góoru soog bi ci mujj, bari na say combat. Est-ce que ñooñu ak doomu daangu benn lañ?
Wóor na Yàlla, doomu daangu mooy gën a yomb la sax.
Déet waay.
Min laay mooy gën a yomb la.
Borom góose bi nga xam ne ku ko am am nga combat.
Damaa xam fi ma koy jaar, comme ni gars yi di bëre moom.
Daa am fu muy bañ.
Daa am fu muy bañ. Gars yi xamuñu loolu nag. Xam nga mbëri ku ne am na fi ngay bañ.
Te nga bàyyi sa secret yi, kenn ku ne am na fu la arrangé wul.
Voilà, fi mu bëggul ma jaar, fi mu bëggul ma jaar fa laay jaar nag. Ah, mbëri moom gars yi dañoo ñoom ñëpp am na foo xam ne bëgguñu fu leen fa jaar.
Yow amoo lay bañ yow?
Non, man aw ma leen lu may bañ. Man foo ma fekk damay bëri moom la, man loo ma fekk si. Mais doomu daangu am na fu ma koy xaar. Da xam naa ne fa laay jaar rek.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ñu ngi ci cappaandaw gi. Lan ngay wax promoteur bi nga xamante bi nii tam yaakaar naa ne moo décroché seen combat, te yaakaar naa am na facilité, moom gaaw na lool, macha Allah.
Waaw, promoteur dañ koy sant bu baax, ah, ndax combat bi ñu ko bëggoon bëri na nag. Wax dëgg ne Yàlla, promoteur yi ma si doon woo bëri na, mais moom la ko Yàlla jagleel. Ñu ngi koy ñaanal tamit mu gaaw jàppal ñu date. Ñu teel a bëre. Xam naa mun na ci biir mars bi wala après koor gi. Ñu teel a bëre rek, ñu tàqali ko ndax mun a bëre waat, ndax ñun ay xale lañ. Ndax dàngo dama seetaan benn émission mu wax lu daw yaram.
Muy.
Mu naan ren su ma bërul damay bàyyi.
Waaw.
Te dàngo warul bàyyi. Dafa bokk ci làmb, Tëngéej dañ koy yaakaar.
Macha Allah.
Ici en comprendre kon waroo bàyyi mbër champion. Yow champion nga, def nga lu ne ci làmb. Voilà, Yàlla dogal na maax moom ñu war a bëre nag. Waaw, teewul tamit dañuy reyante de.
Yàgg naa daan ay luur de, ay ñoom Jordan.
Ah waaw, mais garaawul, mais Mais luuree ak yi man duñ benn mu noonu la.
ñoom soq.
Billaay mu Ndax noonu différence nag tamit, luuree man duñ benn.
Daa am différence quoi. Macha
Waaw, di ñaanal promoteur Yàlla mooy ko jàmm, di sant tamit Matar Ndiaye bu baax a baax, sama ménagère. Maa ngi koy sant bu baax ndax mu ngi may teg si code. Di ma xoolal lu baax, bëggal ma lu baax. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Nit ku baax.
Mention spéciale moom tamit maa ngi koy sant ak père Max Mbargane, ngi koy sant bu baax. Kanji production, mention spéciale, aw ma fayam. Kooku tey nu mu mel Yàlla man maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, aw ma fayam.
Woote.
Waaw, di sant tamit président Lat Diop. Combat bi sa combat la. Ici comprendre lépp teg naa ko sa loxo nag. Président Lat Diop, koo xam ne mooy dimbali ndaw ñi. Xale yi ku feebar mu faj.
Macha Allah.
Ici comprendre fas waaye social yu ne mu ngi koy def ci dëkk bi.
Macha Allah.
Waaw, ndax président Macky Sall ñu mel nañu la soxla, bu ci amoon cinq yu mel ne Lat Diop rek kon kenn waxatu ko.
Wallaay, ak Kanji production.
Barki sëñ Bamba, Kanji production.
Macha Allah.
Foo leen fekk ñu ngi ci ay social la ñuy dox, ñu ngi xool ci hôpital yi, ñu ngi xool ñu nekk ci kaso yi, ñu ngi xool ñu nekk ñu feebar ñi. Kuñ mën a dimbali dimbali la.
Macha Allah.
Te loolu lañ soxla ci ndax dëkk bi dafa metti léegi. Gars yi loolu lañ soxla, da ngay gis ku feebar sax doom mu fajoo.
Wallaay ndeysaan.
Bilaay, man Kanji damay toog sax ay nit dama sawaay dimbali ma, damaa feebar, waxal Kanji mu dimbali ma. Te suñ ko waxee du sax teg baat.
Macha Allah.
Kanji max yéen du luñ bëgg rek bëgg na ko.
Wallaay ndeysaan.
Billaay walaay, lu ñu bëgg bëgg na ko.
Bëggee.
Billaay, danaa moo xam noo ko bëggee ñu defee ko noonu.
Yëfam la.
Barki Serigne Touba Mbacke, mention spéciale Kanji production.
Jërëjëf.
Di sant tamit seen famille bu baax, maa leen sant bu baax. Di sant Balla Gaye 2 bu baax a baax a baax, ama fayam.
Omar.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam la premier incha Allah ci kaw Boy Niang. Di sant tamit Aziz Ndiaye bu baax a baax.
Man li ma jaaxal yow ak Tafa Kanji ak Kanji production, combat fu ngeen fekk yéen a ngi werante.
Non, dañuy werante. Tafa fu ma ko fekk du ma ko may jàmm.
Bàyyi Nag dem seen place naa leen bu leen Balla Gaye jàppee.
Fu ma ko fekk Bu seen biir kër sax su ma ko fekkee dama leen Balla Gaye fi ne, ñoom Tafa Kanji.
di nga fa mas a dem ñu dóor la.
Bu mu leen fekkee seen biir kër laa la wax, damay dem ba Touba sax fekk la fa nan leen Balla Gaye fi ne, mu neex leen mu naqari leen, Balla Gaye lañ àndal.
Barki sëñ Bamba, mais tamit ñu nekk ay nit ñu baax tamit.
Macha Allah. Waaw, xam ne sport la quoi.
Lii làmb la, lii sport la quoi. Nekkul du ay ennemi. Làmb ji day jeex, après dañuy nekkaat suñu jàmm.
Macha Allah.
Balla Gaye, Boy Niang du ñuy ennemi. Adversaire benn 5 minutes la rek, bu ñu paree dañuy seqaat jàmm.
Mu jeex.
Tey ku si ñaawoo tey, après bu làmb ji jeexee tey yaa ci rus.
Yaa ciy des.
Ndax ñoom ñaar dañuy jubóo ànd dem lekk seen millions, yow nga dem toog di xuloog sa nit.
Kese. Wallaay ndeysaan. Waaw.
Voilà, man nag kenn du ma xuloog, kenn du ma tax may xuloog sama nit ndax làmb.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom samay nit lañ. Teewul tamit bu làmb ji jotee dañuy safal mu saf sap.
Def fulla.
Def fulla ak fayda. Ñun ci côté Balla Gaye lañ àndal, ñoom ci côté Boy Niang lañ àndal, Tapha Kandji.
Macha Allah.
Waaw, teewul tamit mooy loolu.
Jërëjëf.
Waaw, di sant ñëpp, di sant sama xarit yi bu baax, sama mag yi, ñoom landing bu awma fayam tamit da ciy sonn si man. Sama mag bi papi, borom Yaas Motors, borom oto yi. Waaw, di sant sama xarit yi may àndal yëpp, sama mafia amoo siis bi.
Jërëjëf.
Waaw, waa marché Sam, waa Karaf, maa ngi leen di sant bu baax, mafia Karaf bi, waa notaire. Si yaa ngi comprendre, bàyyiwuma kenn, képp kuy jàppale Fils de Balla, ASC yi nekk fii yëpp, zone 2 bi, zone 3, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant mbaru géej waaye ñoom ñëpp, ku si mel ni Guy gi, Lac de Guiers, Balla Gaye, Sa Thiès, Sa Thiès di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf. Ñoom ñëpp 100% bi yëpp.
Combat ku fi am combat géej waaye, Yàlla na la Yàlla may ndam. Alioune Seye 2 tamit, ñaan Yàlla mu Yàlla may ko combat léegi mu bëre moom tamit.
Amin, amin, Amin.
Ndax il est temps mu bëre quoi, ndax gars yi ñu ngi dem di ko bàyyi. Te daa war a bëre.
Jërëjëf.
Di sant waa école de Balla Gaye bu baax a baax, mention spéciale Lamine Golo Mbës, maa ngi koy sant bu baax.
Jërëjëf.
Cheikh Sow, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sama douanier yi, ku si mel ni Tafa Ya, maa ngi koy sant bu baax. Wilane, maa ngi koy sant bu baax a baax. Talla, maa ngi koy sant. Pierre, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, sama douanier yi tamit bàyyiwuma kenn. Khalifa Ñaa ñu nekk Gambie, waa Gambie tamit maa ngi leen di sant. Képp kuy jàppale Fils de Balla wala kuy ñaanal Fils de Balla, maa ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Sama papa Mama, maa ngi koy sant bu baax. Papa Mama day sonn si man, lu ne lay daj ci man, di ko sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Macha Allah.
Sëñ Ibrahima Kunta, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Ibrahima tamit bi nekk Fatick, maa ngi koy sant bu baax. Bàyyiwuma kenn, képp kuy jàppale Fils de Balla maa ngi lay sant bu baax.
Macha Allah.
Di sant tamit sama soxna bu baax a baax a baax. Sama xarit yi ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Aw buur këram. Jaajëf.
Jaajëf, ma doon di sant tamit waa koñ bi fi ma dëkk, ah. Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, Fils de Balla la. Wax dëgg Yàlla ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax, parce que saa bu ñu ko soxlaa dañu koy may ci disponibilité am. Wax dëgg Yàlla ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, te ñoom aussi tamit comprendre nañ loolu. Bu ñu amee lu ñu war a wax loo xamante bi nii seen kàddu jotew fa, ñun ñoo ñëw ci suñu xarale yembalal leen ko. Ñun tamit buñ leen soxlaa noonu lay demee. Ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk yi, di leen wax ne leen Modou Anta mi ngi fii ci Gaston Production, ma ànd ak yéen. Yaakaar naa ne yéen commentaire yëpp macha Allah maa ngi leen di nuyu, fàttewu ma leen benn yoon, maa ngi lire commentaire yëpp. Di leen wax ne leen continuer leen abonné, incha allahu rabbi. Bientôt bëgg nañ site bi àgg 1 million abonné. Yaakaar naa ne le premier janvier, bis bu mag bi, tàkkusaan gi nga xamante bi ni macha Allah àdduna bi yëpp ñoo koy xaar. Balla Gaye numéro 2, l'ancien roi des arènes, l'enfant chéri de Guédiawaye, mu war ko sekk ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2, borom bu jeexee rek jeex na, càppaacoli bi. Xaar leen ko le premier janvier ak combat yu doy waar ak combat yi ñuy waaj a taxawal. Waaye le 5 mars bu leen ko fàtte. Waaye aussi tamit mbokk yi bu leen fàtte le 14 janvier incha allah ci diggante Sokh ak xale bi nga xam ne mooy Marley. Waaye bu leen fàtte ki nga xam ne diggante Forza ak xale bi nga xam ne mooy Franc ak yeneen combat yoo xamante bi ni Gaston Production mi ngi ci ànd ci ak coordonnateur bi Abdoulahad Ndiaye ak Makan Pape Bouba, équipe bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.